Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom njëggal te mooy borom yërmande, yàlla nañu borom naan, yàlla nañu boole jéggal te boo nañu yërëm. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko. Ginnaaw loolu nag, niñ koy defee waxtu wu nekk ci bokk di nafaraat ak bokk di fàttaliku, mu mel ni nag dañoo nekk ci weer woo xam ne dañ ciy fàttaliku Sëriñ Tuubaa, ndax moo digle woon ñu santale ko suñ borom. Mu mel ni nag kon buñ ci egsee, war nañoo delluwaat ci dundu Sëñ Tuubaa. Dundu Sëñ Tuubaa nag mënuñ koo defee ci lu dut na nga xam ne moom la bëggoon ñu jaare fa, ñu jaare noona. Loolu mooy dundu Sëriñ Tuubaa. Loola nag mënuñ ko defee ci lu dut bi nga xamee ne moom faggul nañu loo xam ne dañuy won nan lañ ko war a dunde, faggul nañu itam buñ ko dee dund ci nan lañ koy doxee. Loola nag kon buñ tollee ci weer wi, yaakaar naa bokk na ci li gën a am solo ñu delluwaat ci loolee nga xam ne moom la bëgg ñu dund ko, ñu seet nañ ñu gën a góorgóorlu ci jéem koo dox, jéem koo gën koo jéem a sàmm. Bokkoon nag ci loolu nag ñu ngi koy mën a jëlee ci li gën a wér ci mbindam boppam ak dénkaane boppam ak yeete yi boppam. Bokk na nag tey ci liñ leen andil lenn ci yeete yi nga xam ne ak ndénkaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko dénk ñi nga xam ne ñoom la jàkkaaroo loolu, te mu mel ni des na fi ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw bi tam ñu war koo jëfandikoo, ndax loola mooy tax ñu mën a dund Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa dundal Sëriñ Tuubaa nag itam ñi ngi koy def, ndax yaakaar naa sëñ Isaa mi ngi jàngale Irwa u Nadim, loola mooy dundal Sëriñ Tuubaa. Dund Sëriñ Tuubaa nag mooy dund li nga xam ne moom yoon wi nga xam ne moom la ñu rëddal, ñu di ko dox suñu kemtalaay kàttan, di ñaan suñu borom mu jàppale ñu ca ñu dox ko ci dox yoon yi nga xam ne la ko bëggee. Lan la ñu wax ci dénkaan bi? Dafa wax ne buñ demee maanaam diine ji nga xam ne moom lañ war a def muy suñ diine, nee na mooy diine lislaam, ndax Yàlla moom ca boppam kat moo nu xamal ne diine lislaam mooy diine ci moom. Te li tax ñu mu doon loo xam ne itam moom lañ war a def suñ diine, ndax Yàlla moo nu woon ne lislaam mooy diine ji nga xam ne mooy diine ci moom. Lislaam nag mun ko dee xool ci prix mu maanaam bu ñu ko dee xool ci bu ñu ko bëggee tënk ci lu gàtt, dañuy wax ne mooy li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi. Waaye bu fekkee ne dañ ko bëgg a tënk ci loo xam ne li yaatu la, dañuy wax ne diine yi fi yonent yi mas a andi yépp mooy lislaam. Loola mooy nangul suñ borom, xam ne mooy suñ borom, xam ne mooy suñ moo war a doon suñ kilifa, xam ne itam mooy ki nga xam ne moo nu war a won yoon wi ñu woon yoon wi nga xam ne fi la ñu war a jaar, te xam ne jaar googee mooy li nga xam ne mooy ni andi njariñ, ñàkk a jaar ga mooy indi li nga xam ne mooy andi lor ci ñun. Loola nag moom mooy li nga xam ne moom la yonent yi yëpp ñi jiitu Seydina Muhammad ak Seydina Muhammad andi ngir jot li ko doomu aadama yi. Mu ne doon lislaam ji nag nga xam ne moom la Seydina Muhammad andi, moom dafa doon diine joo xam ne boo ko toppee wala nga nekk ci ni nga ci war a nekkee, suñ borom dalay kaweele. Nan la lay kaweele? Mooy xam nañ ne yonent suñ borom moo wax ci alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Loola kon di ñu woon ne kon nekk ci lislaam na nga ca war a nekkee daraja lu ju rëy ci suñ borom. Delluwaat itam li takunu shuhada ala naasi wa yakunu rasulu aleykum shahida. Loolu ba tey di ñu woon ne loolu kon mooy tekki ne lislaam boo ci duggee suñ borom dafa am cër bu rëy boo xam ne jox na la ko, mooy kawel na la ci ñeneen ñu dul ñoo ñeneen ñu dul yéen yi nga xam ne yéen nekk ci lislaam. Def na la itam da jox na la da garaat boo xam ne itam joxu ko keneen ku dul ki ñu nekk ci biir lislaam. Loola nag comme da nga xam ne lislaam jii nga xam ne moom lañu suñ borom sant te bëgg ñu jaar fa, moo te li muy tekki mooy wone ne suñ borom mooy suñ borom, nangul ko ni nga ñi nga xam ne ko war a nangule. Loola nee na kon bu fekkee ne yaa nga cay jëf ci biir lislaam joojee wala ngay jëf ci àdduna si lu mu mën a doon, nee na nga koy def ngir Yàlla képp. Nee na boo ko defee ngir leneen, loolu jëfi ko am xelam neexut la, wala koo xam ne da yëmut sax ci xelam neexut, waaye da caa boole mu mel ni day foye dan ak dundam, ndax la muy def te Yàlla taxut, kam ko de ka tax bu di ko def mënalu ko dara ku dul suñ borom. Na xam ne kon la muy def na ko def ngir Yàlla képp. Loolu moo tax ba nee na loolee nga xam ne mooy diine ji lislaam ji nga xam ne suñ borom dañoo digal ñu jaar ci, te jaar googee da am ñu yebal ngir ñu wonn ko. Nee na kon lépp loo cay def na Yàlla rek tax, moo xam da nga koy xamlu, boo ko dee xamlu na Yàlla rek tax.
Boo ci jëf itam na Yàlla rek tax. Ndax taw nee na boo ci dee jëf wala nga di ko xam ne itam, bul jàpp ne da ngaa war a ñàkkal fayda wala nga ñàkk a bàyyi xel doomu aadama yi nga xam ne ñoom nga séqal àdduna si. Ndax day bëgg itam loo mën di def ci lislaam itam nga sàmmoonte ca teggi ni li war a dox sa diggante ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom nga bokkal ñu nekk ci kaw suuf. Mu ne nag comme lislaam dafa doon loo xam ne ay ndigal ak i tere la, te ndigal yeeg tere yi léeg-léeg ay doo ak doyadi dugg nu ba duñ ko defee niñ ko war a defee, wala duñ ci taxaw niñ ci war a taxawee. Waaye suñ borom itam defal nañu ak jàpp ndal ci buñ defee loo xam ne bokkut ak li ñu war a def, wala ñu doxee ñu bokkut ak ni ñu war a doxee, ñu mën koo tuub, delluwaat ci suñ borom, delluwaat ci li nga xam ne moo nu bëgg ci ñun ñu def ko. Nee na bu ko defee nag kon àdduna si boo ci nekkee, li nga xam ne mooy li am solo nga war ko teg sa kanam, jàpp ne lii fii lii rek laa fi war a wut, jàpp ne lii itam moom la moom lépp la moom rek moom képp laa fi war a doxee, mooy na doon loo lépp looy wut wala nga di ko dox na doon loo xam ne lu gërëm loo suñ borom la, loo xam ne suñ borom gërëm na ko la. Boo dee jëf na doon loo xam ne suñ borom gërëm loo la, boo dee bàyyi itam na nga bàyyi loo xam ne suñ borom lu mu gërëm loo la. Nee na bu ko defee nag dafa am ay ci lislaam ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, te Yàlla woon na ne mooy diine ji gën a kawe. Nee na kon am na ci yoo xam ne ci li nga xam ne moom la lislaam andi, am na ci ay jëf yoo xam ne yu kawe la, yooyee nag na nga ko bàyyi xel. Loola nag la ca gën a kawe mooy julli, ndax comme julli suñ borom dafa wax ne ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali, bu ëllëgee bu suñ borom di xool jëfi doomu aadama yi, la muy njëkk a xool mooy jëf, mooy julli. Bu jaaree na mu war a jaar, mel na mu war a mel, yeneen jëf yi ci des mën na ko bàyyi xel. Waaye nag bu jaarul ni mu war a jaar, na nga xam ne yeneen jëf yi loo ca sonn sonn itam loola du ko bàyyi xel. Kon loolu kon mooy li nga xam ne moo mat a bàyyi xel. Nee na jëf yooyu nga xam ne mooy julli nag, nga xam ne mooy jëf ji gën a rëy ci lislaam. Nee na jëf jooju bul ko yemale rek ci def juróom julli juróom képp képp, waaye na nga ca tegal naafile yi nga xam ne moo ci war a tege yépp, na nga ko def. Te itam boo koy def itam na nga ca sàmmoonteeg wala na nga ko ci tënku ci ni nga xam ne ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaye bul ci tënku ci leneen loo xam ne bokkut ak ni la xam ne la ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Mu teg ci itam nan lañ war a doxee suñu diggante doomu aadama yi. Mu ne képp ku di jullit na ngeen ko bëgg te yéene ko aw yiw, comme ni nga xamee ne ni la waxe woon ne laa tuxaalifu al shariat munawwara. Ba mu koy tekki dafa waxoon ne buñ al imaanu bi tawxiid wa niyatil xayr. Mu mel ni kon ba tey dañuy won rek am solo yéene doomu aadama yi jàmm ak bëggal leen jàmm ni nga xam ne ni la toll, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam le ne kenn mënut a wax ne gëm naa Yàlla ba noppi di dencal sa bokkum jullit nu bokkut ak li nga xam ne moom nga bëggal sa bopp, wala ngay def ci moom lu bokkut ak li nga xam ne moom nga bëgg ku la ko def. Kon loolu lu mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni nag da lay xamal ne am na loo xam ne àdduna sii dana ñëw ci sa kanam, moo xam nit a la koy andil, moo xam leneen ak keneen la koy jox, waaye lépp lu la doomu aadama andil wala lu la keneen jox lu mën a doon, na ngay xool ba xam ndax loolee njariñul doomu aadama yépp la wala lora nga ci joo xam ne ji lor doomu aadama yi. Bu doonee loo xam ne gis nga ne njariñul doomu aadama yépp ngi ci, nee na loola moom bul ca jéem a jeexal wala dara def ko. Waaye lépp loo xam ne gis nga ne njariñul doomu aadama nekku ci, njariñul doomu aadama yi nekku ci, mu mel ni dafa doon loo xam ne kon njariñul kenn nit rek lekk la, wala mu doon loo xam ne la ka cay jariñu kenn képp la. Kon mu mel ni dafa bëgg tàqale li ñuy xam ne moom la ñuy tudde bànneex ak njariñ. Bànneex moom yàkkan ko séqal képp la, yéen ñaare ko moom, waaye njariñ moom doomu aadama yépp lay làmboo. Moo tax mu nee na lay li nga xam ne njariñ la tey làmboo doomu aadama yépp nag, nee na loola na nga ca góorgóorlu ji ca kem lay kàttan. Li nga xam ne itam da nga koo xool ba nga xoolee njariñul doomu aadama yi nekku ci, nee na na nga am fulla ju toll ni bul ko nangul kenn def ko. Kon loolu mooy ndénkaan yoo xam ne jóge na ci Sëñ Tuubaa, mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Yaakaar naa ne tënkal nañu àdduna ak sunu doxin ci kaw àdduna nan la war a doxee, ndax xamal nañu lan lañ war a jàpp muy suñ pas-pas. Xamal nañu itam pas-pas boobu bu ñu ko jàppee ba di ci def nan lañ ca war a defee. Ba mu jàllee itam xamal nañu ne loolee nga xam ne mooy pas-pas bi ak loolee ñu ci war a def, am na ci yoo xam ne moo gën a am moo ay jëf yu rëy la ci biir loolu. Jëf yooyee nag Nee na nga cay góorgóorlu sa kem kay kàttan di ko def. Mu ne xamal na itam ne na am na doomu aadama yoo xam ne ñoo nga bokkal nekk ci kaw àdduna si. Doomu aadama yooyee itam maanaam am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne buñ nekkee ci àdduna Yàlla rek lañu war a bàyyi xel, waaye Yàlla itam dafa am ñoo xam ne da leen a teral, muy doomu aadama yi. Muy doomu aadama yi mu teral nag, ni nga xamee ne ni la bëggee ku ko fonk moom suñ borom, ni la bëgg itam nga bàyyee xel doomu aadama yi, ñoom itam bàyyi leen xel ci doo leen def dara lu bokkut ak li nga xam ne bëgg nga ko sa bokk, doo leen def dara itam lu bokkut ak li nga xam ne moom nga yéene sa bopp. Mu mel ni kon ndénkaan yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daa dénkaane ak yoon yii mënu doon woon, mooy li nga xam ne moom buñ doon misaal dañoo mën a wan, mën nañu wax ne mooy pont yi nga xam ne moo dox suñ diggante ak Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne boo ci jaaree yaa ngi jëm ci Sëriñ Tuubaa nga jëm, boo ci jaarut day mel ni yaa ngi jëm feneen fu bokkut ak fi Sëriñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na Yàlla dañ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom dimbal, Yàlla nañu dimbaleel boppam ba ñuy gis fi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di joxoñ. Te loola joxoñ booba itam fam ñuy joxoñ itam mooy fa ñu Yàlla di joxoñ, ndax mooy fa nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di joxoñ. Bu ko defee nag ñu jaar foofa, ndax loola mooy tax ñu wone ne liñ séq ak moom ñi ngi ko séq nañ ko ak moom te ñi ngi koy doxale ni ñu ko war a doxale. Waaye bu fekkee ne dafa joxoñ fii ñu jëm feneen, wala dafa bëgg lii ñu bëgg leneen, day mel ni kon loolee ñuy woote dëgërut ci ñun, loolee ñuy woote itam mën nañoo wax ne doonut loo xam ne lu ñu jàpp la. Kon Yàlla nañ Yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom ndimbal, Yàlla nañu dimbali ñu gën a jàpp ci li nga xam ne mooy li fi ñu moom foofa la ñu Sëñ Tuubaa di joxañ, gën di dox itam ci fi nga xam ne moom la bëgg ñu dox fa, ndax loolu mooy suñ njëriñu àdduna ak àllaaxira. Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan tey borom man nag, Yàlla nañu dimbalee ba lii nga xam ne jaaxal na àdduna sépp, te xam nañ ne moom képp moo ci ma am, moo ci mën dara, ndax pexey doomu aadama yépp ñee ko gën a sàmmoonteeg pexe ya, buñ seetee ñooña la gën a dal, ñooña la gën a sonal. Kon mu mel ni kon Yàlla rek moo ci mën dara. Comme Yàlla mu ci mën dara nag, nañ koy bàyyi xel di ko tàllal suñuy loxo, te comme doon na koo xam ne bëgg na waxtu nekk ñu di ko ñaan, bëgg na waxtu ne ñuy jégglu ci moom, te loola buñ ko defee danañu bàyyi xel, danañu gën a defal yërmande, ndax moo ko waxal boppam. Kon Yàlla nañu suñ borom di gën a xiir ci ñuy xam waxtu wu nekk ne àdduna si ak lu fi mën a nekk ak lu mën di doon, Yàlla rek moo yor atte man ca dara, Yàlla rek moom moo yor manu man caa def dara, Yàlla képp itam moo am kàttanu man caa def dara. Waaye nag sabab lu moom mënut a ñàkk, ndax Yàllaa ko def, Yàlla moo ko santaane. Ndax bu fekkoon ne sabab lu mën a ñàkk la, dañuy gis ne suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan tey borom ak man, lenn lu ne ci ay sabab la ko jaarale mu soog a am. Comme nag moom mooy moom ci boppam mooy borom kàttan te tey borom ak man te mën a def lépp, tey li muy def da koy jaarale ci ay sabab. Kon doomu aadama waakaar naa war naa xam ne wërta mën a def dara loo xam ne jaarale ko ci ay sabab. Kon nañ jàpp ci sabab yi bu baax a baax a baax, waaye xam ne nag ki ci man dara mooy Yàlla képp, ki ko mën a sottal moo ko moom mooy Yàlla képp. Yàlla nañ suñu borom gën a taxaw, gën noo jàppale, gën a yàggal Seex Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa, tax xam nañ ne doomu aadama yi ak lislaam képp mooy itteem. Yàlla na ko suñ borom gën a kàttanal, gën koo dëgëral ba lépp loo xam ne yéene na ko def ci doomu aadama yi, suñ borom jox ko kàttan gu ko mën a defee, te lépp loo xam ne yéen na koy lislaam itam ma àggale ko ni mu ko bëggee, te ñu ànd ko moom ca daje ci ngërëm ak suñ borom. Képp koo xam ne lislaam mooy sa tool itam, Yàlla na suñ borom gën a dëgëral, gën laa jàppale ba li nga xam ne yéene nga ko, bëgg nga koo def, nga mën koo def ni nga ko bëgg defee, ci defe ko defe nu koy sa njort, te daje ci ngërëmu suñ borom. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla nañ ko defal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafuru rahim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Astaghfirullah al-azim.